Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaala. Mbokk yi, ñu jëlee ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, waaye mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man lam yadax qawla zuuri wal amala bihi. Nee na képp ku bàyyiwul wax dul dëgg di ko jëfee, ngeen ne yow dangaa woor, teewuloo sa làmmiñ, yaa ngi wax lu dul dëgg, yaa ngi jaxase ay nit, yaa ngi ràmbaaj. Mbokk, yaa ngi xool li nga xamante ne dafa xaraam, waaye yaa ngi dégg say nopp li nga xamante ne lu bon la, waaye yaa ngi jug di dox ay tànk caaxaan. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: fa laysa lillahi xaajatu fiihi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Nee na Yàlla nee na amul benn aajo ci sa ñàkk bañ a lekk boobu ak sa ñàkk bañ a naan boobu. Mbokk yi, kon Yàlla nañu Yàlla dimbali, dimbali mboolum jullit, ñu bàyyi xel ci li nga xam ne mooy koor. Mbokk yi, benn weer la, bëriwul. Toog nga 11 mois yi nga xamante ne tooñ nga fi sa boroom, def nga fi ay bàkkaar, mu jox la benn weer nga war koo woor, war koo jaamoo Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokki, ñu war a gën a mën a góorgóorlu bu baax a baax. Axrajahu Buxaari wa Tirmisi wa Abu Daawuda wa Nasaa'i. Kon ñii ñoo soloon li nga xamante ne mooy xadis bi. Lépp lu jub ci wax bi mooy bàyyi ko ci Borom bi subhaanahu wa taala, waaye la ci dëng lu ne ci matati doomu aadama bii di wax ak ñeen la. Waaxi daawa an alhamdulillahi rabbil alamin.